Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yu tedd yu sell yi, ginnaaw ba nu sante borom bi tabaaraka wa taala, ñi ngi julli ci seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di leen ñaanal Yàlla jàmm bu baax te di ko sàkku it ci yéen. Mu mel ne rek ñëwaat nañu ni ñu ko baaxoo di defee saa su nekk rek, duñu dañ mukk ci di leen indil ay njariñ ak i tawféex yoo xam ne képp ku Yàlla dogal rek nga tënku ci te sellal ko, incha allahu taala borom bi tabaaraka wa taala mën na laa defal ay tawféex yu kawe lool sa njort. Waaye bala ñu cey ñëw nag, dañu leen di ñaan rek li ñu leen baaxoo di ñaan, te mooy képp koo xam ne rek yaa ngi dégg suñu kàddu, moo xam góor nga, moo xam jigéen nga, moo xam mag nga, moo xam ndaw nga, ak foo mën a nekk rek ci àdduna, ñi ngi lay ñaan ngir jëmmi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga def ñetti peru salaatul fatiha wala ñetti per ci salaatu alal nabi boo man, nga jox ko yonantu bu tedd bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy àddiyaam. Boo noppee nag, ñu ngi lay ñaan ci barke jëmm ju tedd jooju nga daldi abonné rek ngir man di jot yeneen tawféex yi nga xam ne dañu leen ko indil te lépp di ay njariñ. Loolu képp ku ko def rek am nga ndigal ci lépp lu nu fi joxe. Képp ku ko defit, yal na Yàlla borom bi wasal ci li nga xamante ni bi muy yërmandeem, incha allahu taala. Tey rek mbokk yi, secret bi ñu leen di jox mooy secret boo xam ne dafay delloo liggéey bu bon ca ka mu ko defoon. Ndax léegi dindi rek dafa yomb trop, ñuy def ngay dindi rek dafa yomb. Léegi da ngeen di delloo liggéey bi ci ka ko defoon. Secret boobu laa leen di jox tey. Képp ku ko def sangoo ko, liggéey bu ñu la mosoon a liggéey ak lu mën a doon dina delluwaat ca ka la ko defoon. Bu fekkoon dañ la doon liggéey pour bëgg laa rey, ka ko doon def moom day dee bu juróom-ñaari fan yi matee. Bu fekkee dañ la doon liggéey pour bëggoon a tas sa sëy, bu juróom-ñaari fan yi matee moom sëyam tas. Bu fekkee dañ la ko doon def pour ñu dàq la fa ngay liggéeyee, bu dee am na liggéey moom incha allah bu juróom-ñaari fan yi matee nga dégg ni dàq nañ ko. Maanaam lépp loo xam ni yéene la woo amoon ci yow, yéene bu bon pour ñu toroxal la, moom dañuy wëlbati ko toroxal ko moom. Lépp li mu la yéene rek ak lu mu bon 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 ak lu mu ñaaw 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 dafay delluwaat ci moom boo ko sangoo bu juróom-ñaari fan yi matee. Dagan na nag képp ku lay def lu bon mu këpp ci kawam. Da ngay dégg olof naan lim la yéene Yàlla na këpp ci kawam. Bii moom boo ko defee, liggéey bu bon buñ la mas a def dana dellu ci kala ko doon liggéeyee ak ku mën a doon ak lu mën a doon. Kon mbokk yi, li ngay def mooy dangay dem ci sóoratu Yaasiin. Am na juróom ñaari mubiin. Juróom ñaari mubiin yi nag, su ma juumul mooy aaya 12 mooy benn bi, ak aaya 17 mooy ñaareel bi, aaya 24 mooy ñetteel bi, aaya 47 mooy ñeenteel bi, aaya 60 mooy juróomeel bi, aaya 69 juróom benneel bi, Aaya 77 mooy juróom-ñaareelu mubin bi nekk ci Yaasin. Léegi li ngay def mooy da ngay bind aaya 12, mooy première mubin. Soo ko bindee ba pare nga dugal Ixlaas 112. Boo bindee aaya 12 bi, da ngay bind Ixlaas 112. Ñetti yoon nga koy bind 112. Waaw. Soo paree nga dem ci ñaareelu mubin ba, mu nekk aaya 17, nga dugal ci sóoratu Kawsara 108, trois fois moom it. Soo paree nga ñëw ci ñetteelu mubin bi, mooy aaya 24, sóoratu Sarxi nga cay dugal 94 fois, trois fois nga koy def incha allah. Boo noppee nga dem nag ci ñeenteelu mubin bi, mu tombeek aaya 47, nga dugal ci suuratu Fatiha 41 fois, ba mu doon trois fois. Soo noppee foo jëm? Ca cinquième mubin ba nga jëm, muy tombeek aaya 60, nga dugal ca ayatul kursiyu 255 fois, ba nga am ci trois fois. Soo noppee nga dem nag ca sixième mubin ba, juróom benneelu mubin ba, tombeek aaya 69, nga dugal ca allahu latifu bi ibaadihi yarsaqu man yasaahu, moom nga cay dugal. Allahu latifun bi ibaadihi yarzuqu man yasaahu wa huwa alxawiyul aziz, moom nga cay dugal. Ñaata yoon nga ko ciy dugal? 77 fois nga ko ciy dugal. Waaw, 77 fois nga ko ciy dugal ba am ci trois fois incha allahu taala. Lii boo paree nga bind fallaxi, fallaxi 111, bind naasi 111, bind yaa wakiilu 1111, bind yaa salaamu 1111. Boo noppee lii ngay jël, nga wut xasum xay wala sunguf bi def ci, nga wut juróom ñaari pont, juróom ñaari pont, nga tàngal ko ba mu tàng jër, nga def ko ci biir. Heure boo sangoo ba pare génneel benn pont, heure boo sangoo génnee benn pont, ba mat juróom-ñaari fan nga génnee juróom-ñaari pont yépp. Nga dem ba ci benn garab, nga jël pont yi daaj ko ci garab gi ba mu sës, nga bàyyi ko ca, dem ñibbi, bul gestu. Ci kàttanu suñu borom, ña la doon def lu bon duñu tàggalikook metitu bopp ba keroog ñuy génn àdduna. Waaw, kii mooy vrai retour à l'envoyeur. Képp ku la liggéey rek, la mu la liggéey rek, la mu la yéene rek day këpp ca kawam incha allahu taala. Def nañ ko àddi yonentu bu tedd bi Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di leen ñaan nag ngeen continuer di abonné ngir mën di jot yeneen tawféex yi nga xam ne daañu leen ko indil. Ku mën a def rek defalal sa bopp, jërul woote. Ku mënta def, utal ku la doy mu defal la, jërul woote. Boo amul ñaar yooyu yépp nag, boo jaaree ca WhatsApp ba daañu la wax fa ngay jaar ba am ko incha allahu taala. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.